Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Lahi, Nihmatullahi, Rahmatullahi, Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Lahi, Nihmatullahi, Rahmatullahi.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci seen télévision Académie Minane, ñuy am mbégte ak kontaante teew fii ci jumaa ji. Gis ngeen fii nga xam ne moom mooy barabu Serigne Fallou. Ñu di fi teew nag tey si di fi dalal suñu benn gan bu ñuy duppee Serigne Fallou Mbacke Ibnu Cheikh Ahmadou Mbacke Rafahi, mu fas yéenee waxtaanee ki nga xam ni moom moo di Serigne Fallou. Kon ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee ci safoo gi ak topp gi, dañuy ànd ak Serigne Fallou ci waxtaan bu am solo boobu, ñu teewlu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci jotaay yi nga xam ne mi ngi jëm ci màggalu Kazu Rajab gi, rawatina ci Cheikh Mouhamadul Fadil. Cheikh Mouhamadul Fadil nag, suñ ko bëggee waxtaane, balaa dara mënees na ko xamle ci ne waajuram bu góor Cheikhna Ahmadul Xadim la, wu jigéen soxna Hawa Bousso. Soxna Hawa Bousso mook Sëriñ Bousso bi mooy waajuram bu góor. Sëriñ Bousso bi ak soxna Jaara mi nga xam ne mooy waajuru Cheikhul Xadim ñoo bokk lépp. Kon Sëñ Fàllu waajuram wu góor nijaay la ci moom, waajuram wu jigéen itam bàjjan lay doon ci moom. Mi ngi gane àdduna Daaru Salaam ci 27 fan ci weeru rajab, tombeek bisu àjjuma. Daaru Salaam googa njaboot ga fa lañ dëkkoon jamono yi nga xam ne ci la sëñ bi di wër Touba. Ca rajab googa la ko sëñ bi gis ca fan wu njëkk wa, ca la sañc Touba. Ca bañ demee ci 27 fan, kon ci la Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ jamono. Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Mouhamadul Moustapha seenu magante ci at bariwut. Kon bi ñu tollee ci jàng, Cheikhuna Ahmadul Xadim moo leen dalal jàng fii ci Touba, fii ci kër Serigne Chouaïbou, mooy Daaru Rahman lañ ko doon wooyee. Sëñ Fallou moo ko nettali, moom ak sëñ Mamadou Moustapha, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mor Roqee Bousso ak sëñ Omar Mbakke Gelongal. Moom ñoom ñooñu sëriñ bi ku ne dara la ci ñoom, ci moom. Boobu nag fekk na amlante gi sëriñ bi di amlante ak tubaab gi tàmbalee, tubaab bi tàmbaleegul woon. Bi mu tàmbalee ba sëñ bi jóge Touba dem Mbakke Bari, ñu ànd ak moom ba muy dem, fekk na mu jox leen sëñ Daam Abdourahman Lo ngir ñu jàngee ca moom alxuraan. Sëñ Daam xam nañ ne moo yoroon njàngaleem alxuraan mi ci sëriñ bi ba fi sëriñ bi di nekk. Moo leen jàngal alxuraan bañ mokkal, bind fa kaamil. Boobu nag sëñ baa ngi ci géej gi comme niñ ko xamee, ndax 7 at nekk na ko ci biti. Njaboot gi ci taxawaayu sëñ Maam Cerno borom Daarul Muxti ak ci njàngaleem sëñ Daam Abdourahman Lo, ñu baree bari noppi nañ, ndax sëñ Daam doon jàngal alxuraan, sëñ Maam Cerno doon na jàngale xam-xam, sëñ Mbàkke Buso doon na jàngale xam-xam, sëñ Mamoor Jaara jàngal na leen xam-xam moom ñoom Cheikh Mamadou Fadel ak sëñ Modou Moustapha. Bi sëñ bi ñibbisee Touba ba nekk Daarul Mannaan, yàggu fi ndax 6 weer la fi nekk, dellu gànnaar, tubaab bi yóbbu ko gànnaar. Bi mu demee gànnaar nag, def na fa ab diir, daal leen yóbbaale, daal leen woolu bokk, ñu nekk fa. Foofa sax jàng nañ fa xam-xam ci waa dëkk ba, mooy naar yooyu nekk ci Mauritanie. Bi sëñ bi nekkee Mauritanie, nekkandoo nañ fa ak moom lu yàgg. Ba mu fa jógee itam, nekkandoo nañ ak moom ca yéen Jolof, ndax sëñ bi ba mu jógee Mauritanie te yéen Jolof la dem. Ca yéen Jolof jooja wala googa fa la sëriñ Cheikh Mamadou Fadil ak Cheikh Mamadou Moustapha tàmbalee seenu tarbiya. Bu fekkee tàmbalee wuñ ko gànnaar, bañ ko fa lañ ko jeexalee itam, ndax foofu la leen sëñ bi wàccee, foofu la ñu sampee kër Cheikh Mamadou Fadil. Ab taawam muy Cheikh Soxna Mbenn ca fa la ganee àdduna, doomi sëñ Daam Abdourahmane Lo mooy waajuram bu jigéen. Kon daanaka li tàmbalee ci bi muy ba bi muy am luy tolloog 20 at daal, ci loxoy sëñ bi la nekk daanaka, wala boog ci environnement wu sëriñ bi, ndax boo ci génnee 7 at yi fi sëñ bi nekkut, waaye teewut mi ngi woon ci environnement bi sëriñ bi, ndax ci biir ñoom sëñ Daam, sëñ Mbàkke Bousso, Maam Thierno Ibrahim ñoo fa ca la nekkoon. Bi sëñ bi ñibbisee, bi sëñ bi nekkee njaareem, Cheikh Mouhamadou Fadil nettali na ne moom Cheikh Mouhamadou Fadil Bind na sëriñ bi leetar ay yoon ngir di ko sàkkoo liggéeyal. Lu jiitu loolu, moom nettali na ab jotaay bu Cheikhul Xadim am ak ñoom, moom sëñ Masamba, way jur la ci sëñ Cheikh Mahamadul Fadil, Cheikh Mahamadul Fadil ci boppam, sëñ Cheikh Mahamadul Moustapha ak sëñ Mor Roqee Bousso. Sëñ Mor Roqee Bousso doomi sëñ Cheikhu la, sëñ Cheikhu Bousso. Ñoom sëñ bi dafa wax ne moom amul doom, sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mahamadul Fadil ñoo tax muy wax. Amul jarbaat, sëñ Mor Roqee moo tax ñu wax, ndax sëñ Mor Roqee way juróom mook sëñ bi ñoo bokk, kon nijaay la ci moom. Ak sëñ ak awma itam koo xam ne mag la wala rak la ci man, muy sëñ Masamba. Moom wax ci ne moom sëñ Touba li muy maye wala bokk li mu yor ak taalibe moo koy maye, waaye du ak bokk ci deret. Cheikh Mamadou Fadil nee na foofa laa jaayante ak moom ak sama njureel, jënde ko ak taalibe. Bind na ko sax ci ay bayt: bi'tu bunuwwati bil irada lakum li kay axda bi xarqi aada. Daal di wax ne boo ko jëndee ba noppi sax, njëg gi defaat naa ko addiya. Min baadi mashtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri may bi xayri man ni. Moom itam ci wax jooju, wax ju mel noonu ci taarixu murit yi, yoonu murit wala bokk ci lu ñu xam lees mën a teg bët, koo xam ne dafa bind sëriñ bi ak jaayanteem, sëñ bi tontu ko, ci foofu lañ ko, moom lañ ko njëkk a gisee, ndax ca jaayante ba sëñ bi da ko tontu, wax na ci ab aaya, da ko tontu wàlle ko ab aaya Alxuraan: falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Yàlla sunu boroom dafa doon nettali nit ñu baax ñi ci contexte Alxuraan jooju, surtout sajda, seen melokaan, seen taxawaay: tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, ba àgg ci ne ñoom kat suñu boroom amel na leen pay wala jox na leen loo xam ne mënee su koo xam, te fu kafe te fu xóot la jógee, te fay googu mi ngi jóge ci li ñu doon jëf. Kon bi ko sëñ bi di tontu, aaya bu mel noonu la ko bind. Bi moom Cheikh Amadou Fadil bi mu nettalee ne dafa bëgg, dafa wax sëriñ bi ne ko dama laa bëgg a liggéeyal. Moom nee na sëñ bi da ne ko: yow booba léegi yaa ngi may sàkkoo liggéeyal. Daal koy jox ndigal nag mu sanc ab dëkk Ndindi. Ndindi fii ci Touba la nekk, daanaka 6 kilomètre wala lu ko yées moo koy tàqale ak pencum Touba mi. Loolu mi ngi war toll ci atum 1913. Daanaka moo tindoo di gi Cheikh Mouhamadul Moustapha sanc ak Darul Muxti sorewuñ ay année at muñ judd. Ba mu nekkee Ndindi tamit dafa doon liggéeyal Serigne Touba, maanaam bay ak ya ca aju ak di yar ay ndaw, di leen jàngal xam-xam ak yu ne mel. Loolu la fa nekkee woon. Daanaka dawul ñëw ci sëriñ bi lu bari, lu dul muy ñëw di indi addiya wala mu koy jébbal si ab kaamil, ndax da doon ñëw di jébbale addiya yi nawet bi. Xam nañ ko, bokkoon na ci li gënoon a fës ci yëngu yi ñu doon def mooy bay. Boo bayee, loo am ci mbay, moo xam ci la ngay bay la wala lu alal la, nga ñëw jébbale ko. Te sëñ Tuubaa la moo fi nekkoon jamono yooyu, moom lañ ko doon jébbal. Kon ci diggante boobu loolu la nekkoon bi fi sëñ bi di nekk. Sëñ bi jàng dalal na ko alxuraan, boole na ko ku ko jàngal jàngaloo na ko xam-xam, fexe na ba mu jàng xam-xam, yar na ko, jébbaluwaat na ci sëñ bi tam jébbalu goo xam ne sëriñ bi da ko delloo njébbal ga, wan ko ne ko nangu nañ ko. Maam lettre ba mu ko bind, sëñ bi da ko cee tontu. Moo ko jox ndigal itam mu sanc ab dëkk ci kanamam, ndax booba dëgër na lool, ndax am njabootam gu bari tàmbali nañoo gane àdduna. Moom Cheikh Mamadou Fadil ci loolu la nekk daal ba ni fi sëñ bi jógee, diggante bay di jébbal sëriñ bi, moo xam ay taalibe la koy jébbal, moo xam mbay ma la koy jébbal, moo xam addiyee jeneen jurut mbay la koy jébbal. Ci diggante bi fi sëñ bi nekkee daal, lii lañ mën a tënk ci lim def ak ni mu def ak Cheikhul Khadim. Bi fi sëñ bi jógee nag, xam nañ ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moo fi nekk. Bokk na ci jéego yi Cheikh Mouhamadul Fadil njëkk a teg mooy aji Makka 1928, ànd ak mbooloo mu bari ci murit gi. Ñu mën caa xam ñi ci gën a ràññeeku: maam Cheikh Anta wayjur la ci moom, sëñ Mbàkke Bousso nijaay la ci moom, doomi sëñ Mbàkke Bousso ju ñuy wax sëñ Moulay Bousso ak doomi maam Cheikh Anta ju ñuy wax sëñ Tàkko, Alaaji Tàkko Mbàkke, bokk nañ ca aj ga. Aj googa Cheikh Mouhamadul Fadil def na ci lu yéeme, mooy yéene na ci mbooleem ku mu bokkaloon jamono, ndax dafa bind aw kayit, daa jël aw kayit bind ci ay tur. Képp ku mu xam sa tur ak sa sant ak foo dëkk, bind na sa tur, sàkkoo laa ñaanal ca Kaaba ga. Ñim xamul sax ci suuf ca mbind ma, mu dolli ca mu ñaanal leen, fekkee maanaam mu ñaanal leen maam ñim xam, ñim xamul te maase ak ñoom jamono ñaanal na leen, ñim xamul Te maasee wut ak ñoom jamono muy ñun ñi ñaanal leen. Kon liggéey boobu la njëkk a teg ci ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee. Mu ànd ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha moo wuutu sëriñ bi li tàmbalee 1927 ba 1945. Ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha tàmbali liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi santaane woon, mooy ci jumaa ji. Ndax booba ca njaareem sëriñ bi da leen woo, moom Cheikh Mouhamadul Fadil ci la bokk, Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëriñ Mbàkke Bousso, maam Thierno, sëriñ maam Thierno Birahim. Sëriñ Mbàkke Bousso la jox ndigal mu dem wuti lettre buy ñaan tubaab bi autorisation. Sëriñ Mbàkke Bousso moo ko bind. Kon ci dynamique boobu lañ nekkoon ba ni fi sëñ bi jógee. Sëñ Modou Moustapha moo tàmbali jumaa ji, teg xeer wi, indi fi ay jumtuwaay lu mel ne ay tubaab bi dañoo sàkkoon mu indi raay bi, nam ko nañ ko sàkkoo woon xam nañ ko ci càkk wu jafe, waaye moom fexe na ba taxawal ko, tàmbali ko. Bi mu ko tàmbalee nag 1945 la fi jógee. Cheikh Mamadou Fadel wuutu ko. Bi ko Cheikh Mamadou Fadel wuutee nag, ci xilaafaam jéego yi mu njëkk a teg bokk na ci indi màggal Touba gi Touba, maanaam woote bu ñuy waxtaan ci ni mu doon doxalee ak xilaafaam. Bokk na ci jéego yi mu njëkk a teg mooy dafa indi màggal Touba gi, wax ne Cheikhul Khadim moo ko woote woon ne ku ko mën na ko defee fa mu dëkk. Waaye nag moom moo ko waxal boppam: man damaa deful ko ngott, damaa bëgg ñëpp xàcc. Bu ko defee nag loolu moo waral mu woote ko Touba. Bi mu ko wootee Touba 1947 lay war tombel, daanaka sorewut ak jumaa ji itam bi mu koy tàmbali moom ci loxoom. Maanaam Sëñ Moussa bi mu fi jógee daan liggéey bi doon na door tàmbali, waaye moom moo ko jëlaat tam wéyal ko nag. Ni mu ko doon financé nag weesu wut murid yi rek, ndax naka jekk murid yi ñoo fi nekk di liggéey. Mooy seex si nga xam ne ñëwoon nañ daan bay, daan ko jox seen addiya. Moom ci boppam, moom Cheikh Amadou Fadel, am ay toolam yoo xam ne lépp lu ca mosaan a jógee dañ koy def xaalis def ko ci jumaa ji. Daanaka xilaafaam gi yëpp ci diggante boobu la nekk. Waaye nag yemut foofu, ndax ci biir xilaaf ak Cheikh Mamadou Fadil ci la fii lu bari am Touba, rawatina ay yoon yi nga xam ne moo nekk ci penku Touba, moo nekk ci soowu Touba, moo nekk ci bëj gànnaaru Touba, nekk ci bëj saalumu Touba yëpp Cheikh Mamadou Fadil moo ko fi andi. Te jugewul fu jege Touba. Daanaka bari waa na ay dëkk yoo xam ne li tali bi doon ñëw Touba moo leen tax a amaale tali. Kon moo ak itam courant bii nga xam ne moom lañ xam fii nii ci ak xilaafaam ci la ñëwee Touba, mooy courant ak ndox. Ndax ay teen moo fi amoon, nit ñi dañ doon rooti ci teen, waaye ubbi ab robinet moom muy xelli ak ya ci aju ci xilaafaam la xewee. Ci xilaafaam itam ci la jumaa ji àgg, ni ma ko waxee rek, ci njàppandalu murid yëpp, ndax ñooy murid yi ñoo doon bay, ñoo doon joxe addiya yi ci taxawaay yi nga xam ne moom la ñëpp doon taxaw rek. Ndax xam ngeen ne ni Cheikhul Khadim tëralee mbir yi, ku ko fi wuutu rek daanaka murid dañ leen nangul nangu gu jéggi dayoo. Moo waraloon moom ànd koog murid yëpp doon taxawu jumaa ji. Jumaa ji itam bi mu noppee yemul foofu, ndax bi jumaa ji noppee fexe na ba am jàngukaayu xam-xam nekk ci biir jumaa ji. Mooy nit ñi dañuy jàng, dañuy julli si, waaye dañuy jàng xam-xam. Beneen bi tamit lu ñu mën a xam ci xilaafam mooy marché bii nga xam ne mooy marché Ocass. Marché Ocass 1958 la ko Cheikh Mamadou Fadel ubbi. Wax nañ ne léeg-léeg sax da ngay gis ne màggal marché ba fañ ko sampoon ak fi mu nekk nii, daanaka mën ngaa wax ne li tàmbalee ci boo xasee ba génn jumaa ji rek yaa ngi ci marché bi. Mën ngaa dem a dem ba jege xayra te doo génn marché bi. Li ko waraloon, wax nañ ne am na góor goo xam ne Cheikh Mamadou Fadel da koo joxoon suuf bi muy ubbi marché bi, waaye góor gi nee nañ dafa génn rek mbuus gi bët, ndax day mel ne kon fu suuf si laal rek daanaka marché bi dafa mujjee agsi. Maanaam ngóor googa suuf sam yoroon di dox, fu mu laal rek daanaka marché bi agsi àgg na fa. Kon daal mën nañoo wax ne courant ak ndox ak aw yoon ak jumaa ji ak njàngukaayu xam-xam bi nekk ci biir jumaa ji ak marché Ocass ak lotissement bi nga xam ne moo jox ndigal doomam suñu Cheikh Gaynde Fatma mu lotissé ko. Daanaka boo xoolee Touba, mbedd yu mag yëpp daanaka jëm si na ci jumaa ji. Loolu tamit lu ñuy ràññee la ci xilaaf ak Cheikh Mahamadul Fadil ci ay taxawaay. Waaw, bu dee armeel yi nag, du Cheikh Mahamadul Fadil moo ko sos, ndax armeel yi ku ne xam nañ ne fi lañ denc soxna Aminata Lo. Soxna Aminata Lo mooy wayjuru Cheikh Mouhamadul Moustapha. Soxna Aminata Lo ci murid yu mag yi la bokk. Daanaka booy laaj sax ban murid lañ njëkk denc ci armeel yi, mën ngaa wax ne soxna Aminata Lo la. Kon armeel yi ci ndigalu Cheikhul Khadim lañ ko taxawalee, moo ko fi moo ñu bari denc nañ leen fi ci kanamam. Waaye nag li fi Cheikh Mamadou Fadil def mooy muré ko, maanaam daanaka daa nekkoon ay barab noonu rek, waaye clôture bi ci mur clôture bi bu bokkut ak bii ci nekk nag, ndax bii ci nekk ci sëñ Saliou Mbacke moo ko ci def, Cheikh Salih. Waaye clôturé woon na ko boo xam ne daanaka ñi nga xam ne sax ay gone lañ lool, Ba toll ne man mën nañ ko mën naa am ñu xam ko, ndax yàggu fee jógee miir boobu. Xam naa ci début année 2000 yi la fi door a jógee, waaye moo ko clôturé woon ba mu daj. Waaye ba mu fiy ñëw daal, ba mu fiy nekk xalifa daal, miiré wuñ ko woon. Kon loolu daal la def ci armeel yi Tuubaa yi. Digganteem ak xam-xam moom Cheikh Mamadou Fadil, ñu ngi tàmbalee ci boppam moom ci boppam. Moom ku am xam-xam la ci wàllu yu baree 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 bari, rawatina ci wàllu yi nga xam ne moom la ñuy gën a séntu ci ñoom, mooy sëriñ si, mooy wàllu xam-xamu diine la ca aju. Xam-xamu diine nag, su ma ko waxee, jullee nga ca, woora nga ca, alxuraan ci boppam ma nga ca, ak tafsir ak hadis ak yu mel noonu. Yooyu yëpp bu ci nekk mën ngaa wax ne géeju na ci lool lool. Ni ki noonu tamit xam-xamu jàng làkk arab. Làkk arab, boo gisee ni muy bindee rek, da ngay mën ngaa jàpp ne sax boo gisee ak xasida, mën ngaa jàpp ne xasida ak Sëriñ Tuubaa la, ndax mbindin wi, xóot week ci wàllu luxa ak ci wàllu lugawiya ci boppam, maanaam na tambiir bi muy tambiiree. Kon moom ku amoon xam-xam la ci am njàng loo xam da koo jàng jaar ko ci ñi ma fi lim léegi, maam Thierno Birahim, sëñ Daam Abdourahman Lo, sëñ maam ca sëñ borom Sam, maam Mor Jaara, ak naar yu Mauritanie yi ci boppam. Yooyu ñooñu ñëpp jàngal nañ ko. Ba mu noppee foofu itam, ku dundal xam-xam la. Dundal xam-xam gi mi ngi ko tàmbalee ci ni ma ko waxee léegi, bi mu taxawalee jumaa ji, dafa ubbi ab jàngukaay ci biir jumaa ji, ñu fiy jàng xam-xam. Nga xam ne Sëñ As Jaxate mii fi nekk moo ko fi wax, moo ko wax mu ñëw fi di fi jàngale xam-xam. Sëñ As Jaxate doomi Sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Amsatu Jaxate ku ne xam na ko, ci magi Sëñ Tuubaa yi la bokkoon. Waaye yemutoon foofu rek, maanaam képp koo xam ne ci kilifteefam nga nekkoon, ku ci mosaan a toll ci jàng alxuraan dina fexe ba nga jàng alxuraan ba noppi. Ku ci mosaan toll ci xam-xam tamit noonu. Am na ay njabootam yoo xam ne fekkuñu ko fi ci fekk gu yaatu, waaye ñooñu sax batale na leen ngir buñ tollee ci jàng ñu dem jàngi ci ak seen kilifa yañ fi nekkaloon jamono. Loolu mooy njàng alxuraan. Njàngu xam-xam mi tamit noonu, am na ñoo xam ne jàpp na ci sax bañ dem ci réew yu sori ya, Arabie Saoudite rawatina. Am na ci koo xam ne ab bind na ci ab téere boo xam ne ba mu àggee Arabie Saoudite dafa wax ne kam fa fekkoon, ka jiite woon université ba mu demoon, daa bind ab lettre di sant Cheikh Mamadou Fadil ci taxawaayam yu mel noonu. Mën nañoo lim ay kilifa yu bari, waaye noonu tamit la doon def ci di neexalaate ci yóbbuwaate Màkka ci ku mokkal alxuraan. Mën naa cee lim ay njabootam yu mag, mën naa cee wax sëñ Abul Baraka mii nga xam ne moo fi nekk Cheikh Mamadou Fadil, ak sëñ Bass moom Cheikh Mamadou Fadil, ak sëñ Modou Xabbaan. Sëñ Modou Xabbaan moom Cheikh Mamadou Fadil sax wax nañ ne bi ñu koy yóbbu Màkka booba ci ay at ci ni man lay toll, maanaam tout tànk la woon. Kon ci wàllu googu nga xam ne kon ku mën a jàng, ku mën a mokkal alxuraan sax mu taxaw ci ba nga dem Makka ngir neexaleel la ko. Kon loolu day tegtale fonkam moom fonkoon ci xam-xam. Te nag wax nañ ne nday téere yëpp wala boog téere xam-xam yëpp mi ngi tàmbalee ci alxuraan karim. Bu ko defee digganteem ak mbokk yi nag dafa am ñetti xaaj. Dafa am ay mbokk yoo xam ne ay mbokki deret lañ. Mbokki deret yi mën naa cee njëkkee rek borom daaru maam Thierno. Maam Thierno mi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadil Baye suñ Baye Thierno la ko daan wax. Maam Thierno ci ñu ko doon jàngal alxuraan la bokk, ñi ko doon jàngal xam-xam la bokk, mos na koo jàngal xam-xam. Maam Thierno itam ci ñi doon taxawu njabootuk sëriñ bi ci la bokkoon, wala boog moom sax moom moo jiite woon ñi doon taxawu njabootuk sëriñ bi bi sëriñ bi nekkee ci géej gi. Dañuy nettali ay nettali bay wax ne moom dafa daan privilégié sax njabootuk sëriñ bi ci njabootuk boppam gi nga xam ne jamono yi nga xam ne sëñ bi dem na ci géej gi, daanaka ci la tàmbalee door am njaboot. Sëñ Modou Awa Balla, sëñ Cheikh Awa Balla, ci année mille demi depuis 1900 la ñu war a gane àdduna. Bu dee xëy na sëñ Modou Awa Balla dina jiitu loolu tuuti, waaye lu ci mën a xew, ñi nga xam ne ñoom la yoroon daal, ñu nekkoon ci loxoom, da leen daan am njabootu sëñ Tuubaa ak boppam gi amoon nañ privilège ci toppatoo gum leen doon toppatoo. Maam Thierno moom itam Cheikh Mamadou Fadil moo joxe màggal gi nga xam ne moom la ñu màggal Daaru Muxti, moo leen jox ne leen nañ ko def bis bi ko sëñ bi seet si, bis bi ko sëñ bi joxoon ak ngan ba mu jógee Makka, moom la ñuy màggal fi mu toll nii ci Daaru Muxti. Am na lu ko Cheikh Mamadou Fadil mandargale nag, mooy tuddee na ko doom joxan mi ngi fi, ñu ñaan mu yàgg fi loolu tamit, mooy sëñ Xalil moom Cheikh Mamadou Fadil. Maam Thierno Birahim la ko Cheikh Mamadou Fadil tuddee. Boo jógee ci maam Thierno mën ngaa dem ci borom Saam. Borom Saam itam way juram la woon, way juram la woon bi jàngal na ko itam. Sëñ Fallou mandargale na ko ne bi mu tabaxee jumaay Tuubaa ji ba noppi, dafa wax ñaar maam sëñ borom Saam kat mënee su ko ñàkk a delloo njukkal, daal di fexe ba tabax jumaay Mbàkke Xewar fële ci Mbàkke Mbool fii ne nii ci pencu Maam Mor Jaara. Foofu sax sëñ Modou Bousso Dieng yeesal na ko jumaa jooju ci xilaafaam. Fi mu ne nii sax ñu ngi koy yeesal. Kon Maam borom Saam moom itam mënees naa leeral taxawaay bu mu am ci digganteem ak Cheikh Mahamadul Fadil. Nga xam ne ci ñi ko doon jàngal xam-xam la bokk. Sëñ Fallu dafa doon wax ne àllarba mënta ñàkk. Àllarba mooy xam nañ ko, bu doon ku daan jàng ci daara alxuraan, bu àllarba jotee da nga daan joxe say sa sëñ daara dara. Àllarba jekko Cheikh Mahamadul Fadil, àllarba ko jokko Cheikh Mahamadul Fadil doon jox mooy fexe ba taxawal jumaay Mbàkke Xewar ji nga xam ne moo nekk fii ci Mbàkke Xewar. Ginnaaw bi fi Cheikh Mahamadul Fadil jógee sax, sëñ Modou Bousso Dieng mi fi njëkk a wóotu sëñ Fallou yeesal na ko. Ni ko noonu sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Mamoor Jaara moom itam Cheikh Mamadou Fadil tuddee na ko doom, mi ngi fi, sëñ Mamoor Sam, ñaan moom itam mu yàgg fi te wér. Bu sëñ Mamoor Jaara weesoo, mën ngaa dem ci sëñ Maam Cheikh Anta, nga xam ne ci ñu néew ñi sëñ Maam Cheikh Anta bi nga ko tubaab bi yóbbee Ségou, ci ñu néew ñi ñu ko seete woon ci la bokk. Àndoon nañu tamit dem Makka. Sëñ Maam Cheikh Anta moomu sëñ Fallu tuddee woon na ko doom, donte tox koo nekk mag, waaye fi mu ne nii ci biir njabootuk Cheikh Mamadou Fadil am na ñaar ñoo xam ne ci njabootuk Maam Cheikh Anta lañ bokk. Am na ku ñu tuddee sëñ Tàkko Mbàkke, sëñ Tàkko, am na sëñ Modou Mamoun, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci njabootuk Cheikh Mamadou Fadil gi. Nga wàcc ci sëñ Mbàkke Bousso. Sëñ Mbàkke Bousso moom doy na ci rek firnde ne ma ne la xalifa Cheikh Mamadou Fadil sëñ Mbàkke Bousso la tudd, mooy sëñ Abu Baraka. Cheikh Mamadou Fadil sëñ Mbàkke Bousso la ko tuddee. Sëñ Mbàkke Bousso moom itam donga sëñ Fallou ab dongab daaram la woon ci aj, maam jàngal na ko xam-xam. Sëñ Fallou tamit, sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Fallou ko taxaw bi mu fi jógee, maanaam bi mu laqoo, sëñ Fallou moo ko taxaw. Kon mën ngaa wàcc noonu tamit ba ci ñi nga xam ne ay taalibe lañ wala bokk ci ay cheikh lañ ci sëriñ bi. Mën naa cee lim ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee na ko doom, Cheikh Mamadou Fadil itam tuddee na ko doom. Maam Cheikh Ibrahima Fall moomu xaritu Cheikh Mamadou Fadil loon, ba fi mu ne ni ci biir njabootu sëñ Fallou da nga fay fekk ay sëtu Cheikh Ibra. Sëñ Abo mi ma wax léegi ci la bokk, sëñ Modou Xabaan mi ma wax ci la bokk. Sëñ Abo waajuram wu jigéen doomi sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Xabaan waajuram wu jigéen doomi sëñ Cherif Assane Fall la. Sëñ Cherif Assane Fall moom itam yoroon na doomi Cheikh Mamadou Fadil ak soxna Mbenn doomi Cheikh Ibra yoroon na ko, mooy sëñ Mor Talla Fall. Nga xam ne kon jaxasoo ak njaboot moo waral lu mel noonu. Nga wàcc ba ci sëñ Mat Diop Masamba. Sëñ Mat Diop Masamba doomi sëñ Masamba Diop Samb la. Moom dafa bokk ci ñi nga xam ne waajuram Cheikh la, tarbiya nu Sëñ Tuubaa, moom ci boppam tamit mu tarbiya Sëñ Tuubaa. Manees na ko lim ci ñi nga xam ne, waaye tamit ñi nga xam ne ay mbokki boppam lañ woon ci wàllu waajuram wu jigéen, ñu mel ne waa Mbusoobe. Lim naa sëñ Mbàkke Buso léegi, mën naa wax sëñ Afe. Sëñ Afe moom it sëñ Fàllu sax daan na ko dénk ay donga ci daaraam, moom sëñ Afe Buso Murid Sadiq. Sëñ Afe Buso wax nañ ne am na ku mës a ñëw ci sëñ Fàllu di ko diis soxla, mu ne ko loolu de Murid Sadiq moo ci mën dara, mooy sëñ Afe Buso. Ne ko nag da ngay dem ba ci barabam nga diis ko, ne ko boo ko diisee dana faju. Kooka dafa mel ne daa feeñalal sëñ Fallou ne ko foofa kat xaw naa sori tuuti, waaye dana ko da nga koy seet ba gis ko. Kon sëñ Afe Bousso tamit la ko xam, ndax moog way jur sëñ Fallou ñoo bokk way juru, ñaari way jur yu jigéen, ñoo ñaari way jur, soxna Awa Bousso ak sëñ Afe Bousso ñoo bokk soxna Mati Ñang ak sëñ Bousso bi. Njabootu sëñ Afe Bousso fi mu ne nii boo fa demee ci daanaka ñëpp da nga ca fekk ku tuddee sëñ Fallou doom, tàmbale ko ci sëñ Cheikh Fatikaan ni, sëñ Modou Fatikaan ni, sëñ Bousso Ilimaan, sëñ Moutalib Bousso, sëñ Maxtaar, sëñ Cerno, sëñ Abdou Bousso, ñoom ñëpp. Ni ko noonu tamit waa kër sëñ Ibrahima Bousso, sëñ Ibrahima nga xam ne moom itam mook sëñ Afe ñoo bokk ñaari waajur ba noppi tamit sorewuñ buñ fi jógee. Kon mbokk yooyu tamit fesoon nañ lool ci relation boo buñ amoon ak Cheikh Mamadou Fadil. Cheikh Mamadou Fadil fonkoon leen, defoon leen ay nawle, defoon leen ay mbokk taalib itam, ndax ñoom itam ci ñi sëriñ bi gërëm lañ bokkoon. Waaw, Cheikh Mamadou Fadil ni mu doon jëflanteeg mbokk taalibe yi mooy diggante jëflanteem nawle. Jëflanteem nawle mooy nit ñi buñ la nekkalee ci li nga bëgg, su nekkalee ci li nga bëgg mooy saa yi mu leen musaane digal danañ ko def, bu leen musaane tere danañ ko bàyyi. Waaye moom itam amul benn yoon bu nit mës a ñëw ci moom ci taalibe ak num ak dayo bu mën a am wax ko soxla joo xam ne taxawu ca. Wax nañ ne sax Cheikh Mamadou Fadil ñaari baat ngay ràññeelee ba xam soxla si nga ko wax dina ko def wala du ko def. Ñaari baat yooyu doo ci dégg benn baat buy tegtal ne dana la wax demal ba suba. Aajo ju mën a faju léegi la, wala mu waxee la ko noo xam ne da ngay xam ne mënut a faju léegi. Mooy soo ko waxee soxla dafa lay wax ne la sàllaaw, mooy incha Allah, mooy yàlla def na ko, dana sotti. Kon boo ko waxee soxla fekk jàppandiwut, incha Allah la lay wax, mooy dana sotti. Kon da ngay xam taxawaay yi mu daan taxaw ci taalibe yu bari nag. Ni ma ko waxee léegi nii, am na ci ñoo xam ne fexe na bañ jàngi xam-xam, am na ci ñoo xam ne fexe na bañ dem Makka, ci loxoom la jaar. Am na ñoo xam ne seeni dëkk dañ faa soxla woon courant wala ndox, fexe na ba mu dem fa.
Rawatina nag ñi ñëw di ko diis ay soxla yoo xam ne soxla yu mu war a yëkkatee ca poosam la. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw, dépense dañ koy diis, mu jox leen ko. Moo tax fi mu ne nii néewaana nga gis ci mu yoonu murit ay turandoo, sëriñ boo xam ne dafa am turandoo bu mag a mag ci ni ko Sëñ Fallou amee, maanaam turandoo woo xam ne am na 80 at wala 70 ak yu mel noonu. Bariwul lool ci murit gi sëriñ bu am turandoo yu mel yu magee noonu. Ni ko noonu tamit taxawaay bi nga xam ne ci la daan taxaw digganteem ak taalib yi nga xam ne xëy na, wala boog mbokk taalib yi nga xam ne xëy na seen taxawaay wala boog seen fañ nekk ca ci Sénégal, fañ nekkoon ci Sénégal jamono yooyu, mooy leen woon déplacement yi. Da nga daan gis mu fa daan yónnee ba mu nekkul xalifa, ñi mënoon dem mu fa daan dem di leen bind leetar, di leen nemmeeku. Loolu lépp dañ koy ràññee ci Cheikh Mamadou Fadel, mooy àndu nawle boobu nga wax, mooy taxaw temm ci seen i mbir. Mel na daal li ko fi tax a nekk daal mooy soxla yi nga xam ne taalibe yi am nañ ko, soxla zahir la wala soxla batin. Waaw, jubóo gi mu jubóog boroomam nag lu neex a expliquer la, ndax moom doomi Cheikhul Khadim la. Nekk doomi Cheikhul Khadim rek ak pal la ci sa jubóog Yàlla. Waaye nag ku mel ne Cheikh Mamadou Fadil donc dafa ràññeeku ci li tax nit ki mën a jubóog boroomam, mooy jikko yu rafet lool, jikko yu rafet yoo xam ne kum jëflanteel yow yaay sonn bàyyi, waaye du moom la leen tàqale du jóge ci moom. Loolu jikko ju rafet la joo xam ne day tegtale, day mën a dafa mën a indi juboo ak Yàlla. Juboo ak Yàlla tamit sonn ci soxla yi nit ñi da koy andi, mooy bu la nit waxee soxla nga taxaw ca temm. Waaye rek rawatina nag jaamu Yàlla, mooy julli guddi, jàng alxuraan ju bari, jàng xasida, zikar su bari, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari, da caa ràññee ko woon lool moom Cheikh Mamadou Fadel. Kon jubóo geeg boromam gi nag bari na lees ci mën a wax. Bokk na ci réew mi ay yooni yoon taw jafe na fi. Maa ngi nettali loo xam ne Cheikh Abdoul Fattah moo ko nettali, moom Cheikh Mamadou Fadel. Daanaka nettali bi mi ngi ci télé yëpp, daanaka nit ñi mën nañ ko gis. Kim ci tudd turam nag jàppatuma ko, waaye daal bañ jàmbatee taw ba mu agsi Cheikh Mamadou Fadel, kooka indi woon lettre bi ñu doon jàmbatee, ba muy dëpp dafa tawte, maanaam laataa muy àgg fa mu jëmoon rek taw bi tàmbali naa sóob bu yàgg yàgg yàgg. Kon jubóo geeg boroomam gi foofu rek mën naa cee joxe misaal. Mën naa cee joxe beneen misaal tamit loo xam ne Cheikh Sëñ Mbàkke Buso moo ko nettali. Sëñ Mbàkke Buso lañ ko jëlee. Maanaam Cheikhul Khadim dafa bind ak xasida jox ko Sëñ Mbàkke Buso, ne ko buñ demee ba ca Kaaba ga dinaa ko jàng ngay dégg. Sëñ Mbàkke Buso denc xasida ga, sëñ bi demul Màkk, ndax laataa muy mën a dem Màkk fekk na mu jógee fi ci zahir. Waaye Sëñ Mbàkke Buso dañoo moo ko Sëñ Fallu dañoo toog ci Kaaba gi, mu dégg Sëñ Fallu di jàng xasida googu sëñ bi waxoon ne ko bu ñu demee ba ci Kaaba ga danaa ko jàng ngay dégg, dinaa ko jàng ci kaw ngay dégg. Ñii wax ne dañoo jàpp ne Sëñ Mbàkke Buso jël boo xam ne dañ koy fësal amu ko woon. Gis nañ ne jël boo amoon na jël bu fes ci kanamu Kaaba gi booba. Loolu lu ñuy nettal la loo xam ne day tegtale jubóo gi ak boromam gi ak cëral bi ko Sëñ Tuubaa cëral cër bu duun lool lool. Jubóo gi ak borom gi tamit am na ay dañ koy nettali ci réew mi jamono yoo xam njéeréer yi dañoo sonaloon waa dëkk bi lool, waaye dañoo wax ne da cee jàpp lu benn rek daal koy téye, wax ak moom ne ko nit ñi kat dañuy bay te li ñuy bay ci jumaa ji la jëm, bu leen yàq mbay mi. Daal di bàyyi njéeréer ba mu dem. Daanaka mel ne daal da ko yónni message ngir mu wax ko mbooloom njéeréeram yi. Sëñ Fallu tamit xar baax la woon ci mën a mokkal alxuraan, mokkal alxuraan gu rafet rafet, ndax dañuy ñun ñii gone yi dañuy jàpp ne rek alxuraan ji xew mooy ci tajwid bi ak fonk xarakaat yeeg fonk sakanaat yeeg madd yeeg yu mel noonu, ñun ñoo ko man. Waaye mag ñi ne mënoon nañ ko bu baax. Boo déggee Cheikh Mamadou Fadil muy jàng alxuraan yi nga xam ne xar baax la lool, mu am dayo bu mel noonu ci xam-xam, ndax jamono yooyu ñun ñii niñ amee téere yi nga xam ne téere boo bëgg ajuwul nga koy jënd, Google rek, waxuma la téere sax, Google xadis boo bëgg, boo bindee benn baat ci xadis mu génne la ko. Waaye rawat nag jamono yooyu mu am xam-xam bu toll ni mu am, loolu tamit des koy mën a limaale ci xar baax yi. Mënees naa koo limaale xar baax tamit bëgg fonk gi mu fonk lu baax, bëggal lu baax nit ñi ak di leen ko digal, ak loolu yëpp dañ koy dugal ci xar baax, ndax xar baax rek mooy loo xam ne xar na baax, mooy baax na ba ëpp daal. Kon daal loolu lañ ci mënoon a leeral. Kon ñi ngi sant mbokk yëpp ci teewlu gi ñu doon teewlu, di am mbégte bu baax a baax di waxtaanee jëmm ju tedd, jëmm ju kawe, jëmm ju ko jar, muy Cheikh Mamadou Fadil. Di ñaan suñu borom sax sax dàkk di ñu taas ci barkeem, ci barke Cheikhul Khadim. Ñuy ñaan suñu borom màggal gi nga xam ne moom lañ nekk jublu ko, lépp loo xam ne nit def na ko fi ci lu baax, Yàlla nangu ko te ful ko, Te tasaare ko mooy aw yiw ci mboolem waa réew mi, rawatina waa àdduna bi ak fépp fu ab jullit nekk. Di ñaanal bu baax nag sunuy kilifa, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moom la ñuy ci moom la ñuy defee ndigal, ci ndigalam la ñuy defee màggal gi. Ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, li mu sàkkoo liggéeyal Cheikhul Khadim lépp mu matale ko, ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal tamit Cheikh Abou Baraka, suñu borom guddal fanam, wéral ko moom tamit ak njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil gi yëpp, ñu yàgg taxawee yu mel nii, ñu yàgg nekk seen ginnaaw te fekkee ko ñun ñëpp, saa su nekk Yàlla di ko def aw yiw. Asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen safoo seen télévision Académie Minane, di am mbégte ak kontaante ci topp gi, di jaajëfal bu baax a baax Serigne Fallou. Dégg ngeen waxtaan bu am solo bi nga xam ne si waxtaan na ko ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Fallou, doore ko ci ganuk jamonoom, waaye tamit laal li nga xam ne moom moo di ak dundam, digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Serigne bi, boole ci li nga xam ne moom mooy économie, jaar ci éducation, finance ak taxawaay bu am solo bi nga xam ni taxawoon na ko ci jumaay Tuubaa ji, waaye tamit jekkal ak defaraat bu am solo bi nga xam ne si amal na ko ci li nga xam ne moom mooy armée yi Tuubaa yi, waaye tamit samp gi nga xam ne samp na ko fi nga xam ne moom moo di marché Ocass, waaye diggante bu rafet bi mu amoon ci digganteem ak ay mbokkam, taxawaay bu rafet bi mu amoon ci diggante ak ay mbokku taalibeem, waaye tamit juboo gi nga xam ni juboo woon na ko ak boroomam, xar baax yi nga xam ni Serigne Fallou amee woon na ko lépp, Serigne Fallou tënkal nañu ko ci waxtaan bu am solo boobu nga xam ni moom ngeen doon teewlu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi nihmatullahi rahmatullahi nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi nihmatullahi rahmatullahi.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.